Dal leen ak jàmm. Lu nuyoo tàggoo, njiitu réew Macky Sall jot na tàggatoo ca Tiwaawoon. Bi mooy mujjantelu demam ca Tiwaawoon en tant que président. Xamle na ko démb ci kanamu xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Yéen cabinet xalif bi ñaanal na njiitu réew Macky Sall, ñaanal itamit Amadou Ba di candidat bu Benno. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Yéen cabinet di Enquête di ñu xam lekk nganuk njiitu réew Macky Sall ci kërub diine googu di Tiwaawoon. Njiitu réew Macky Sall jox na lenge yi Amadou Ba, ndax Amadou Ba premier ministre moo ko daroon. Moom candidat bu Benno jot na ñaan bu jógee ci xalif général des Tidianes. Yéen kaabi di Enquête moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Le Quotidien di ñu dégtal gàmmu gi ak njiitu réew Macky Sall ma dem ziare ji foofee ca Tiwaawoon. Xalif bi nag ñaanal na Amadou Ba mi doon candidat bu Benno. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy duñu ko leeralal. Yéen kaabi di 24 heures ne njiitu réew Macky Sall ma ngay tàggatoo ci këru diine yi, ma nga woon ca Tiwaawoon, jot na diisoo xalif ba. Bokk na ci tàggatoo goo xamante ne jot naa sant kilifa diine, waaye nag kilifa diine yi jot nañ koo ñaanal. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Yéen kaabi di Turbine gis ne njiitu réew Macky Sall soobu na ci campagne, dem na ca Tiwaawoon naam, waaye nag rax na ca politique, ndax mu ngi ànd ak Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Yéen cabinet bokk na ci jot na tàggatoo ca Tiwaawoon, tàggatoo na ca Ndiassane. Moom njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Antenne Quotidien dañu dégtal nganam googe ca Tiwaawoon. Tiwaawoon fab na lu toll ci maanaam 3500 mètres carrés gamu jox njiitu réew mi Macky Sall. Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ñaanal na candidat bu Benno. Bokk na ci tamit xalif bu Thiénaba sàkku na ci li nga xamante ne réew mi ñu gën koo ñàgg, te tamit gën a ñaan jàmm ju sax dàkk ci réew mi. Antenne Quotidien di ñu fàttali ne nganub njiitu réew Macky Sall ca Tiwaawoon ak Ndiassane ak Thiénaba mooy nganam gu mujj en tant que président de la République. Yéen ki abi di Dakar Times di ñu dégtal Tiwaawoon ga ko dalal démb moom njiitu réew Macky Sall. Nguur gi dikkaat na ci ay réalisation yoo xamante ne def na ko ca Tiwaawoon ak ci këru diine yi. Yéen ki abi di Las xëy wutali Medina Baye mi doon seleb yoonu askan wi jëm ci guddik Mawludul Nabi. Yéen ki abi xëy di ñu xam lekk Cheikh Mahi Niass, xalif bu Medina Baye. Yéen ki abi ne ku déggu la, ku yàgg taxaw Sénégal. Bokk na ci tamit ci wàllub liggéey gamu woote ci askan wi, kenn ku nekk fa nga féete nga mun caa góorgóorlu. Woote na tamit yar ak i tamit fexe ba kenn ku nekk mun a suqali Sénégal fa nga féete. Yéen cabinet ma ngay suqali Medina Baye ci ay projet yu bëree bëri. Moom Cheikh Mahi Niass mu ngi ci yéen cabinet di L'As. Direct News ne ay projet am sax bokk na ci marché gu méngoog jamono ca Medina Baye. Khadim Ba, njiital Locafrique, rafetlu partenariat gi dox ci diggante public ak privé. Cheikh Mahi Niass ñaanal na leen ngir projet goge mun a sotti. Yéen cabinet di Walf Quotidien ci lu yàggatul élection présidentielle 2024 dina sotti. Bokk na ci nag bariwaayu candidat yi moom la ñëpp di waxtaanee, ndax lu toll ci 80 candidat ñoo fas yéene dagaan bato askan wi. Walf Quotidien gis ne bariwaayu candidat yi de mun naa jur sax daanaka askan wi gëlëm ci tànneefu programme yeeg yeneen ak yeneen, ndax kenn ku ne di nga samp sa mbër, samp sa programme, ban lañ ci taamu ñoom askan wi. Yéen cabinet bariwaay googe mun naa gàllankoor lu bari ci le woote. Yéen cabinet di Le Mandat ne ma ngay tàmbalee dagaan bato askan wi jëm ci wàllu ndeyale, maanaam parrainage. Yéen cabinet ma nga woon ca Kaffrine, xaar nañ ko ba xaaju guddi ba fajar la ñu toog di xaar Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ma fa amee nag parrainage yu bëree bëri. Yéen cabinet lu toll ci 9756 parrain Bougane Gueye Dany amee na ko ca Ndukumaan ngir waajal élection présidentielle yu 2024. Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal candidat geneen di Hadjibou Soumaré mi xamle ne ci lu yàggatul dina wax askan wi ne candidat lay doon ci le wote ngir dagaan baatu askan wi 2024, doon juróomeelu président bu Sénégal. Cheikh Hadjibou Soumaré ne la ko ca yëkkati mooy fexe ba soppi Sénégal, indi lu bees ci mim réew. Yéen kaabi di sursaane ana lu bees ci jegeñaale Ousmane Sonko. Ñetti pastefien jot nañ leen a teg loxo. Yéen cabinet kenn ka nga wuyo ci turu Diego, ka ca des Malick Sy, ka ca des Galas, ñoom ñëpp teg nañ leen loxo gannaaw bu ñu ne dañoo jëflanteeg Nafissatou Gueye mi leen jox koppar jëm ci defar ay cocktail molotov. Yéen kaabi di sursa moo ñu ko yëggee. En critique ne ci jamono joo xamante ne Ousmane Sonko sonkorisé nañ ko, génne nañ ko ci liste électorale bi jëm ci élection présidentielle yu 2024, ne seetaan dong moo ko dese ci la wote bu ñu sukkandiko ci critique. Yéen bi di Sud Quotidien ne Kumba ngay duggi marché, waaye nag leket ba daanaka du ca yeb lu bari ndax seeraayu njëgu dundu gi.
Moo xam sobleek pompiteer ak yeneen ak yeneen. Waxaale gu tar moom la askan wi di dund ci marché yi ndax njëg yee cher. Yéen cabinet kañ lay jeex, lu ko sabab ak lu ko wundu ak la ko sooke, kii di Amadou Touba Thiam wax na ci, moom ma nga ca service régional du commerce ci Ndakaaru. Mor Gassama di économiste wax ne nguur gi war naa mun a subventionné njëg gi ba askan wi mun cee gis seen bopp. Yéen kabi di yor yor gi xëy wutali diwaanu Casamance, jëm ci fàttaliku ndem si Yàlla batalo Joola, ne mat na 21 at Joola suux ci waax yi, Sénégal jooy wet. Yéen cabinet lan moo sababoon suuxum batalo Joola, moom la kenn xamagul. Bokk na ci tamit la ca soppeeku ci diggante bi, njaboot ñi ci loru wéet ak seeni jafe-jafe, la mu jur ci wàllu koom ci njeexital doon lu doy waar lool, ndax batalo Joola yóbbaale na ay bakkan, waaye nag yóbbaale na koom gu bëree bëri. Ibrahima Gassama xam le ne bu ñu déggee xibaar ga, ñu bari ci ñoom dañoo bëggoon a xaru dugg ci biir géej gi wutali lo Joola. Samsedine Aydara jàpp ne lu toll ci 2000 doomi aadama yi ca loru ci googu lépp suuxu batalo Joola. Fala marché lo Joola jaare sax daanaka koom-koomam demeetu ni. Mu ngi ci yor-yor gi. Yéen kabi di Révélation ne dina jafe lool ñu mun ko fàtte, waaye nag am na ñuy tàmbalee fàtte ndem si Yàlla batalo Joola. Gannaaw 21 at, ay doomu Sénégal ñoo ca ñàkk seen bakkan te ba tey jógeegul ci xol yi. Yéen kabi di Révélation ne bëccëgu tey ji wéetaay la askanu Sénégal nara dundaat ndax lo Joola dem na. Yéen kabi di L'évidence xëy dem ca commune bu Sédhiou, Souleymane Ndiaye mi taxawu ASC yafane lu toll ci 20 ASC jox leen ay jumtukaay. Yéen kabi di Stade xëy di ñu dégtal Chelsea ak Nicolas Jackson mi ñu ne ndax warta mun a soppeeku ndax jafe-jafeem ak ñàkk wane mëninam foofee ca Chelsea gàmmu ne bari na ay carton, bari na ay avertissement yañ ko jox. Yéen kabi di Stade moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñu dégtal tamit suñu gaynde ci wàllu football, CAN 2024 wàccaay gi bokk na ci Mozambique man ci amee ndam démb. Équipe nationale jigéen ñi ci wàllu football ma ngay waajal ngir jonganteeg Égypte. Mu ngi ci yéen kabi di Stade. Yéen kabi di suñu lamb xëy di ñu dégtal Modou Lo gannaaw 4 at ak 4 weer yoo xamante ne bëriwul. Modou Lo moomule war a jàkkaarloog Ama Baldé ci lu yàggatul. Yéen cabinet ndax dina ngoy ci buuru lamb ji moom Modou Lo, wala boog Ama Baldé dina ko foqar ci ay loxoom. Yéen cabinet di suñu lamb xëy duñu ko dégtal ëllëgu xarañ loo ci kombaam digganteem ak Ama Baldé. Li ci kanam rawi di gët, mbokk yi, lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xëtu yéen kaay tënk la woon, dañ leen ko faram-fàcceel na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Jaajëfal Adama.